Arbitre baa nga xool ki nga xamante ne mooy Ada Fass le phénomène. Hee mu ngi noonu de, waaye mi ngi dajeeg war a dajeeg nga xamante ne mooy Boy Lebu.
Ndeysaan Boy Lebu Boy Tëngéej la.
Waaw.
Juddoo si fi nga xamante ne nii mooy ëttu làmb.
Ah.
Xam nga ne Tëngéej yàgg naa am ay ndaanaan, bëri na ay champion yu fa nekk. Rawatina kon bu fa jógee ñëw taxaw fa seen jàkkaarloog Ada Fass wàcc na.
Te xale nee nañ ma ci taatu tefes gi la ñuy jàngee bëre.
Taa tefes gi dañuy bëre, te xale bii nii Boy Diop doo da koo jàngal bëre moom Ada Fass. Ndeysaan mu nekk combat boo xamante ne ni combat bu nar a neex matu.
Waaw, woteefu Ada Fass bi moom mooy ban façon woteef?
Waaw, woote na woote turandoo moom tamit. Dafa yor sarme boo xamante ne nii si wàllu làmb, sarme bu garaaw. Mbapat nii la tey ba mu dugg si arène bi tamit nii la. Dama ne la Ada Fass bokk na si xale yi nga xamante ne maanaam dañuy taaral làmb.
Cey Babacar, da ngay topp xale yi.
Dama leen di topp. Ndax xam nga ne ku indi lii.
Waaw.
Ah, kooku waratoo jaaxaan sa làmb.
Ah.
Ah, te Ada Fass mi mbër la moo xamante ne nii yaakaar naa ne bërëb bu neex dina feeñ matu.
Waaw, moom yàkkamte na di.
Moog Boy Lebu ndeysaan Ada Fass pare na bu yàgg. Taxaw di xaar.
Du yomb de.
Combat bu neex lay doon. Ndeysaan mi ngi noonu.
Du yomb de, xam naa ne.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom ndeysaan. Li nga xam ne moom la làmb bañ ak li nga xam ne moom la làmb digle. Ndeysaan arbitre nee na leen yéen ñaar. Mi ngi wax ak ñoom naan leen ay naw la ngeen bëre leen ci jàmm.
Waaw.
Di waxtaan ak ñoom waxtaan woo xamante ne maanaam waxtaanu biir ñoom ñaar. Ndeysaan muy waxtaan wu am solo. Arbitre baa ngi laaj ay siisam ndax pare nan wala pareeguñu. Ndeysaan arbitre ba laaj na Boy Lebu ndax pare na, laaj na Ada Fass ndax pare na. Arbitre sifflé na combat bi matu. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi lewtoo ñoom ñaar. Waaye Ada Fass mu koy talal loxo bi di ko laaj ndax yaa ngi may gis. Boy Lebu ak Ada Fass.
Ada Fass ak Boy Lebu.
Ada Fass ak Boy Lebu, attention Boy Lebu. Boy Lebu cokkaas na léegi. Ada Fass ak Boy Lebu ndeysaan Ada Fass door na, Boy Lebu door. Ndeysaan oh uppercut boobu Ada Fass jël na ko, nu mu koy def Ada Fass daan na ko, la ilaha illallah. Xale bi yëmbal baa ngi daanaan la.
Xoolal la ilaha illallah. Mais xoolal lii, waaye xoolal lii. Eh xoolal lii, la ilaha illallah. Waa lii la la eh. La ilaha illallah. Oxo. Waa lii la la eh eh eh. Eh eh eh. Arbitre baa nga xool ki nga xamante ne mooy Ada Fass le phénomène. Hee mu ngi noonu de, waaye mi ngi dajeeg war a dajeeg nga xamante ne mooy Boy Lebu.
Ndeysaan Boy Lebu Boy Tëngéej la.
Waaw.
Juddoo si fi nga xamante ne nii mooy ëttu làmb.
Ah.
Xam nga ne Tëngéej yàgg naa am ay ndaanaan, bëri na ay champion yu fa nekk. Rawatina kon bu fa jógee ñëw taxaw fa seen jàkkaarloog Ada Fass wàcc na.
Te xale nee nañ ma ci taatu tefes gi la ñuy jàngee bëre.
Taa tefes gi dañuy bëre, te xale bii nii Boy Diop doo da koo jàngal bëre moom Ada Fass. Ndeysaan mu nekk combat boo xamante ne ni combat bu nar a neex matu.
Waaw, woteefu Ada Fass bi moom mooy ban façon woteef?
Waaw, woote na woote turandoo moom tamit. Dafa yor sarme boo xamante ne nii si wàllu làmb, Sarma bu garaaw mbapat nii la tey ba mu dugg si arène bi tamit nii la. Dama ne la Ada Fass bokk na si xale yi nga xamante ne maanaam dañuy taaral làmb.
Cey Babacar, da ngay topp xale yi.
Dama leen di topp ndax xam nga ne ku indi lii.
Waaw.
Ah, kooku waratoo caaxaan sa làmb.
Ah.
Ah, te Ada Fass mi mbër la moo xamante ne nii yaakaar naa ne bërëb bu neex dina feeñ matu.
Waaw, moom yàkkamte na di.
Moog Boy Lebu ndeysaan, Ada Fass pare na bu yàgg. Taxaw di xaar.
Du yomb de.
Combat bu neex lay doon. Ndeysaan mi ngi noonu.
Du yomb de, xam naa ne.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom ndeysaan. Li nga xam ne moom la làmb bañ ak li nga xam ne moom la làmb digle. Ndeysaan arbitre nee na leen yéen ñaar. Mi ngi wax ak ñoom naan leen ay naw la ngeen bëre leen ci jàmm.
Waaw.
Di waxtaan ak ñoom waxtaan woo xamante ne maanaam waxtaanu biir ñoom ñaar. Ndeysaan muy waxtaan wu am solo. Arbitre baa ngi laaj ay siisam ndax pare nan wala pareeguñu. Ndeysaan arbitre ba laaj na Boy Lebu ndax pare na, laaj na Ada Fass ndax pare na. Arbitre sifflé na combat bi matu. Ndeysaan ñaari xale yaa ngi lewtoo ñoom ñaar. Waaye Ada Fass mu koy talal loxo bi di ko laaj ndax yaa ngi may gis. Boy Lebu ak Ada Fass.
Ada Fass ak Boy Lebu.
Ada Fass ak Boy Lebu, attention Boy Lebu. Boy Lebu cokkaas na léegi. Ada Fass ak Boy Lebu ndeysaan Ada Fass door na, Boy Lebu door. Ndeysaan oh uppercut boobu Ada Fass jël na ko, nu mu koy def Ada Fass daan na ko, la ilaha illallah. Xale bi yëmbal baa ngi daanaan la.
Xoolal la ilaha illallah. Mais xoolal lii, waaye xoolal lii. Eh xoolal lii, la ilaha illallah. Waa lii la la eh. La ilaha illallah. Oxo. Waa lii la la eh eh eh. Eh eh eh. Waa Ada lum def nii eh. Waaw, waaye jëlal lii. Hee hee eh hee hee. Waaye xoolal lii, jëlal ma Ada, xoolal lii eh xoolal Ada, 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 xoolal Ada. La ilaha illallah. Eh eh waa Ada lum def nii, waa Ada lum def nii, waa Ada lan la def nii. Hee hee. Waaye xoolal lii eh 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 xool ko, xool ko ci biir, xoolal Ada. Waa Ada lum def nii, la ilaha illallah. Waaye lii la la nii eh waaye révélation bu bees waay, waaye Ada bu yëmbal la ñu noonu waay. Eh xoolal ma xale yi lu ñuy def, xoolal ma xale yi, xoolal lii eh eh.